محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي.
Waaw, merci Safietou. Maa ngi am mbégte ak contentement bu yaatu di leen recevoir fii ci commune maire de Biscuiterie. Man tur bi Mouhamed Gningue la, nekk conseiller municipal dans cette commune. Di rafetlu vraiment jotaay bi, di ñaan lépp lu ñu fi waxtaane mu doon njariñ ba ku ne rek wax dëgg Yàlla mën cee gis sa bopp.
Mohamed, nga nekkoon, bu ñu xoolee ci sa histoire, nga nekkoon chrétien, nga daal di dugg ci li nga xamante ne mooy diine l'islam, plus précisément ci mouridisme, nga nekk li nga xamante ne mooy di disciple Kara. Est-ce que tey jii mën nga ñëwaat sa histoire, li la tax tey jii nga dugg ci diine l'islam?
Waaw, merci Safietou. Xam nga nit ki moom daanaka la ngay doon ëllëg, Yàlla rek moo ko xam, parce que ku ne xam ne ni au début j'étais pas prédisposé pour nekk ab talibé, parce que comme ni mu la ko waxee, dama juddu dans une famille chrétienne. Sama waajur bu góor di chrétien, sama waajur bu jigéen di chrétien. Ñu yar ma ci dina ji parce que pendant 25 ans. Donc tout tant que catholique, lu muy def def na ko, parce que jox nañ ma tur, ma tuddoon Isidore ñi ngi laa tuddoon, ma doon sama nom de baptême. Donc bi ñu baptisé, ma def sama première communion, def sama première confirmation. Donc mooy parcours bi jeune catholique di jaar. Bon, demoon ba chaque dimanche bu abbé bi doon def messe, dama bokkoon ci ñi nekkoon ci wetam. Des fois tam mu jël sax bible bi, mooy téere bi nga xam ne prêtre yi ci lañ sukkandiku di waxtaan, mu jox la nga jël benn passage di ko lire, di ko firi, des évangile selon Saint Jean wala selon Saint Luc wala Saint Matthieu. Waaw, ba benn jamono nag sama waajur bu góor moom amoon yéene moom au moins ma continuer cursus boobu pour nekk abbé, mais xëy na nag Yàlla dogalu ko woon. Donc c'est en 1986 que le déclic bi am ci sama cursus, parce que c'est en 86 laa dem vacances Kolda. Foofu laa njëkk a gént ko tedd ki moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, te boobu j'étais chrétien. Bi ma ko géntee nii, mu tegtal ma Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ni boo xawma sax kan sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni. Mu ngi sol benn jàllabe bu weex, takk benn ndombal bat ak benn mbaxana cabral. Bon, gént gi gàtt gi mu gàtt ak ni mu gaawee, bi ma yeewoo ma ne noonu liy gént rek la, prêté ma ci attention. Mais 15 jours après sëriñ bi feeñuwaat ma, comme ni ma la ko waxee sànq. Bi ma feeñoo nag dafa ma baaxee, parce que dafa yombul sax loolu, mais mu baaxee ma loolu jafe ci jëmmam, parce que dama gis mu muril keroog kaalam gi. Bi mu ko muree, gis nga sikkim bi ñëw na ba ci óomi tuñ bi dafa jib, kanam gi leer naññ, ba bi may koy xool sax nii daan def pour mën a wax moo tax, c'est tellement lumière bi doon génn ci moom mënu ma koon supporter. Mu gëdd ma ne ma jógal jox sëñ Modou Kara sa bopp, na ma ne yéen waa Sénégal bu ngeen sàggane yéen mujjee jaruñu ci jëmm ji, ndax sama lépp mi ngi ci moom. Bi loolu amee, bi mu ne bi mu jógee, ma commencé am ay chair de poule, sama yaram bi daw. Bon, ma bind gént gi, parce que jamono yi à l'époque j'étais cartésien, man lu ma jaaxle dama koy bind. Bon, bi vacances yi jeexee, ma ñëw inscrire université ba pare, am sa benn cousine boo xam ne taalibe sëriñ bi la. Ma ñëw, je me suis confié à elle. Mais dama ñëw rek, li ma njëkk yi bi mu duggee ci néegam, posteru sëñ Modou Kara laa fa gis, comme ni ma ko génte woon, mu sol jàllabe bi, ndombal baat bi ak cabral bi. Ma ñu ne ko: mais soxna si, kii kan la? Ma ne kii mooy sama sëriñ, mooy sëñ Modou Kara la tudd. Ma ne pourtant man dama ko gént Kolda. Ma expliqué soxna si ak ni ma génte sëriñ Tuubaa. Bon, mu àllu mbëkk miir bi, jax si nekk bi yëpp. Sama biir entraînement, ma ne ah, soxna si moom lii métti na, di gént ñu nettali ko nga àllu nii. Bon, mu ne ma léegi dimanche damay dem kër sëñ bi Mermoz, léegi su may dem dañuy ànd. Ma ne ko yaa comprendre. Bon, bi ñëw ba ci bunt bi, mun ma léegi lu ma def danga koy def. Ma ne ko amul benn problème. Bi ñëwee mu raam, xam nga, par respect man tam ma topp ko. Bi ñëwee, ñu ngi fekk sëñ baa ngi toog ci biir salle bi, ci fauteuil bi, photo Sëriñ Tuubaa bi mu ngi ko tiim bu mag, mu yore kaamil gi, sol jàllaa ba weex. Ni ma ko génte woon noonu la moo ne jëmam ci. Soxna si waxam moom ba pare, léegi écarté wu nii. Man j'étais un peu à l'écart. Mu jàng ba pare ne jërëjëfe Sëriñ Tuubaa, mu tëj kaamil gi. Bi mu tëjee kaamil gi, mu ne ma nii, maanaam utsi ko foofu. Ma ne sëriñ Modou Kara ku doy war la. La ma sëñ Tuubaa waxoon ne ma xamaguñ dara ci moom, parce que imagine toi yow nga gént gént ñëw waxagoo ko dara, mu laal raamal nga ba nga jàkkalu moom. Te c'est keroog la, c'était la première fois ma jàkkalu moom nii. Mu ne ma siggil xool ma, ma siggi xool ko, mu woon ma na photo Sëriñ Tuubaa bi ko tiimoon. Mu ne ma du kii nga gént? Ma ne ko moom laa gént. Mu ne ma moom moom tey, moom moom ëllëg. Mu ne ma ku yëg ak ku yëgul, ku nangu ak ku nangul, Bamba moo la moom. Mu jël loxo bi teg sama ba, mu ne ma waxal lu ma wax nga répété ko.
Mu ne ma waxal ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ma répété ko. Mu ne ma bés ngi tey tudde naa la Muhammad. Ne ma ci barke tur bi di nga am sañ-sañ bu ëllëgee sa juróom-ñaar maam yu góor, sa juróom maam yu jigéen, xam ni catholique bu ëllëgee daal, ci gàttal di nga ramu sa famille bépp ci barke tur bi ma la tuddee. Te li nga fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa, loolu ñëwagul. Bi loolu amee, mu am benn jëwriñ bu tuddoon Sëriñ Bàcc Ka, mu boole ma moom. Sëñ Bàcc ci moom moom ma ferel iji, jàngal ma alxuraan, jàngal ma xasida Sëriñ Tuubaa ak jullit nu muy comporté woo, faratay njàpp ak julli yëpp ci moom moo ma tàggat ba loolu nekk ci man. Kon ci tënk, noonu laa ñëwee ba dugg ci biir diine lislaam gi, doon ab taalibe Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké di sama bunt ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, xam nga Cheikh Ahmadou Kara Mbacké dafay ko doy waar, parce que moom dafa dégg Sëriñ Tuubaa. Dafa benn xasida bu mu doon jàng, Sëriñ Tuubaa di wax boromam ne ko jirimi man ko amul ndey amul baay, bu ñëwee ci man naa doon seen ndey doon seen baay, bu ñu ñëwee ci man nañuy bégee ci man. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké loolu dala koy firndeel, parce que xool bi ma yegsee ak fi ma jóge, fekk naa fa ay taalibe yu baree bari, mais xool ci yërmandeem mu taf ma ci boppam, dem sax ba à un moment donné ma nekk porte-parole am, yore communication. Mu ne loolu dafa am lu muy jàngale, parce que jàngale mooy fa ma jóge pour wane Sëriñ Tuubaa yërmande la, moo tax loolu am. Effectivement bi ñu ñëwee, ñoom murid yi dañoo xaw a kéemaane. Kéemaane gi mooy maanaam seen mbaax, seen tab, seen yërmande, foo ko natt rek weesu na foofu. Vraiment dañuy dugal seen biir, yéen li yéene seen bopp, lépp lu baax wala ngëneel dañu koy yéene. Moo tax vraiment bi ma ñëwee, pour ma adapté wu posé woon problème. Gis nga tey ji sax boo ma gisee nii, boo la ko sama parcours, da nga yaakaar ci yoonu murid laa juddoo, te fekk ne loolu maanaam mbiru sëriñ bi la. Waaw, bi muy am fekk na moom sama waajur bu góor boobu wàccoon na liggéey. Waaw, moo tax maa ngi ñaan ci barke sëriñ bi, Yàlla ko sëriñ bi teeru, defal ko ngëneel fa mu ne. Bon, sama waajur bu jigéen au début xaw na diis ci moom. D'ailleurs maa koy saluer au passage, Mama Koura Hélène, di ko ñaanal moom tam fan wi guddi ak wér, ba Yàlla na fekk daal xewlu sëriñ bi. Donc au début c'était un peu difficile, parce que moom aussi dafa jiite kuréelu soxna yi bokk ci yoonu catholique bi ñu tudd leen Caritas. Bon, xool la nga nekk présidente bi, ñu xëy jékki-jékki sa doom jóge ci diina jooju nekk murit, yombuloon, yombuloon. Bon, au début maag moom dañoon xaw a waxtaan tuuti, mu xaw a ñagas, xaw a dëgër, mais bu ñu demee ba xam ne lii la Yàlla dogal, vraiment daf ko nangu. Pour vous raconter une anecdote, dafa am benn 30 décembre ma ñëw Mboro. Bon, 30 décembre kër gi dañoo aménagé benn ngandab table, teg alcool bi yëpp, viande de porc ba yëpp. Bi ñu ñëwee boobu juste ci laay soog a tuub noonu. Bi mu ñëwee léegi mu ne ma kaay kaay servir nga jël alcool bi. Ma ne ko noonu mama, bàyyi naa alcool. Affaire bi jaaxal ko. Mu ne ma ah doo mën na ko non non, bàyyi naa alcool. Affaire bi jaaxal ko. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké ne ma léegi da ngay fexe boo demee tey vacances ci ay jikko ngay won seen waa kër ba ñu nangul la sëriñ bi. Sëñ bi wax man de ne ma da ngay fexe boo demee tey kër ga da ngay teel a yeewu 4 heures du matin avant bi daan bi yow nga bale kër gi, nettoyer toilette yi, dem jëndi pain, defar lépp avant ngay tëddi. Lu sa waajur sol nga jóg defal ko ko. Bi ma sëñ bi waxee loolu, ma commencé. Waa kër gi avant ñu yeewu fekk na yeewu naa, bale naa, renes toilette, defar lépp ba jëndal leen pain. Fu waxtu jullee maa ngi ñu gis ma jàpp julli, yor sama xes, sama course. Comportement bu la gis ci man ba dem na ay la yéwén, lii ma gis maa ko jur mais def ko woon sama doom. Kon jikko yi ma gis te def ko woon sama doom, koy kon ki ko def sama doom, kon kii kenn la. Donc finalement noonu la mujjee dem ndeysaan ba mujjee nangu li ma doon. Des fois sax te moom may takk sax di ma soññ bu ay màggal jotee, di la soññu ndax dugal nga sax yooyu nga xam ne kon loolu sëñ bi rek moo ko mën. Waaw, c'est vrai que Covid bi mi ngi fi, ñun ñuy gëm dañaa natt bu suñu borom indi rek la, waaye du yàq dara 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 ci ab ardeur taalibe ak murit. Ndax boo xoolee sëriñ bi Bi mu fi nekkee, xam ne boobu Touba àll la, xam ne jamono yi ku fa doon dem sax temare yeeg bukk yi wala gane yi pour ñu faagaagal la, du tee da doon dem. Le mouride aime le défi. Du tee rek, comme ni ko xalif général waxee rek, Sëñ Mountakha di ko ñaan fan yu guddi ak wér, matukaay yi dinañ ko jël. Waaye wax dëgg Yàlla, lii moom mënul yàq lenn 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 ci suñu pas-pas fi ñu jaante ak ku tedd ki. Ndax xoolal moom li mu daj ngir soowee jaam yi. Jóge ne fii nekk Gabon, def fa 7 ans. Xoolal condition climatique yi nekkoon Gabon, nga xam ne jamono yooyu rek Gabon doon na taw 3000 mètres cubes d'eau par jour. Xoolal quantité ndox mu toll noonu, mutu mutu yi, gaynde yi, rabu àll yu métti yi, mu nekk fa cundum moom kenn. Ndax boobu li engagement bi jëlu mooy la mu ñaan boromam, dafa waxoon na ko: yaa malikal mulki yaa man jalla in xaw din irham jamel war raxa. Dafa noonu Yàlla dama bëgg bu ëllëgee léegi bi may liggéeyal Moustapha, boo moo ko nangulee, bu ëllëgee ngay yërëm jaam yëpp, ngay yërëm jaam yëpp la wax. Kon yërmande googu, xoolal lim ci daj avant mu koy am. Mu jóge fa ñu bar ko Gànnaar, mu jógee Gànnaar Ceyeen, résidence surveillée Njaaréem, Jurbel. Nga xam ne pendant 33 ans, 33 at, Sëriñ Tuubaa ci ay fitna ak i tartar la nekkoon. Fu ne jaar nañ fa ak moom, te teewul xoolal damuy constant, gëm li mu gëm, conviction bi nekkoon, engagement bi nekkoon ak yéen gi moom ngir jaami. Kon nag ñun bu ñu goree, wax dëgg Yàlla, ngir lim def moom ngir sowe ñu, du ay problème ndaw yi rek, wax dëgg Yàlla, mooy tax ñu ne tey dañuy toog wala déedéet. Du tee nag li war a dinañ ko def, waaye wax dëgg Yàlla moom li laal ñu li ñuy jéem saa su ne mooy fexe di ko jéem a delloo njukkal ci lu ñu mën nag, ngir lim ñu defal dafa rëy.
Sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbi zawin.